Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jéggulu nag bu baax ci fan yi, di wax rek ñi ñuy soogay dab, maam ñi soogay abonné ci seen bi, mën nañoo xool am na ay leçon yu bare bari yu fi nekk ci nit ki bëgg mën a lire alxuraan naka lay def. Bu ko defee, incha Allah, deuxième phase bi dina tàmbali, waaye ñu xool loolu dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Tey saar wi ñu indi sax moom jàngale woon nañ ko, muy saar wi nga xam ne moo nekk sóoraat numéro 112 ci ni kaamil bi toftaloo, ni saar yi toftaloo, numéro 112 moom lañ war a jàngale tey, incha Allah, bu soobee Yàlla. Liñ ci indi nag boole nañ ko ñaari aaya. Ñaari aaya yi, benn bi mu ngi suuratu Yusufa. Suuratu Yusufa nag mooy suuraat numéro 12, aaya bi mu nekk aaya 23, wala qad hammat bihi wa hamma biha. Mu nekkoon ci diggante Zulayxa ak Yusufa, doxoon daanaka ak cofeel doxoon seen diggante, nga xam ne eggoon na ci sax ba Zulayxa bu Yusufa rombee te gisu ko sax dafay sentir xet gi, maanaam day xàmmee xetam. Kon lu am solo la ci wàllu bëggante. Waaye it beneen bi mu ngi nekk suuraat numéro 20, aaya bi nekk 38, te mooy wa alxaytu alayka mahabbata minni. Loolu tamit ab yonent la ko Yàlla waxoon, nga xam ne fu ko waxoon ne rek man maa jël mbëggeel ak cofeel sànni ko ci xolu ñëpp rek, daanaka ba kenn mënulaa bañ. Kon ñaar yooyu nag soo bees ko boolee ak xul huwallahu ahad, lu am doole lay doon. Ñaar yooyu nag lañ boole, incha Allah, ngir bëgg la cee jox njariñ. Naka lañ koy defe ak naka lañ koy jariñoo moo nekk nii. Kon bismillah. Kon da ngay bind xul huwallahu ahad comme niñ ko defee nii. Après fii saadun gii da nga koy ubbi, xam nga fii samadu la, saad gi da nga koy ubbi, nga dugal ci wala xada hammat bihi wa hamma biha, moo nekk nii. Nga dugal ci tamit wa alxaytu alayka mahabbata minni, moom ngay dugal ci saat gi, dugalaat ko ci miim gi, dugal ko ci miim gi, dugal ko ci miim gi, dugal ko ci miim gi. Maam ci ñeenti miim yi nekk ci saar yi nga ko ciy dugal, nga koy dugal ak saadun gi. Bu ko defee niñ koy jëfandikoo nag nii may bëgg a wax la. Da ngay wut lem ak lii mooy xorom. Su ko defee nga wut tamit ñeenti limon, ñeenti limon nga paccal ko ci, fekk def nga ci xorom, def nga ci lem, nga def ko ci yaa xam biteel wala soo boo am bu set, nga di ci sëlmu, di ci gàllaxndiku. Waxuma nag naan, sëlmu laa wax ak gàllaxndiku, diirub 4 fan, mooy pendant 14 jours. Loolu boo ko defee di nga gis say wax nit ñi dinañ ci amuk cofeel bu baax a baax a baax, incha Allah, bandeek dogalu Yàlla. Waaye it nit ñi dinañ la bëgg, ku jàkkaarloog yow dina am xemmeem lool ci sa jëmm ji. Te loolu nag lu baax a baax la ci dunduk doomi aadama, ndax bayre sax day tax nga gën a mën a liggéeyal lislaam bu baax. Kon moo ngi noonu, ku ci jot rek nga ñaanal Yàlla suñ borom ki ko doon def, Yàlla defal ko tawfeex bu baax a baax, ak mbooleem doomi aadama yépp, Yàlla defal leen tawfeex. Wasalaamullahi aleykum wa alayna